Yàlla du kenn du teqale gëm Yàlla ak yonent bi, dañuy ànd. Même ci jaamu Yàlla yi ñuy def pour Yàlla nangu ko, fokk loolu feeñaat, nga sellal jaamu bi te Yàlla tax, nga defe ko ni ko yonent bi jàngalee. Loolu moo tax ma wax leen ne yonent bi cër bu mag la ko Yàlla jox ci diine. Kenn du ko tollaleeg Yàlla ndax jaamam la bu mu bind moom ko. Kenn du ko tëkkaleeg moom, kenn du ko jaamu, waaye dinañ ko gëm, dinañ ko wormaal, dinañ ko topp. Worma boobu nag fi muy gën a feeñe ci yonent bi ci ginnaawam surtout mooy ci ay waxam, muy xadis. Moo tax ngeen bàyyi xel ci xadis. Gis nga xadis dafa déranger toppkatu bakkan yi ak yéefar yi ak ñu bari. Moo tax bëgguñu dégg xadis. Même ku réer ci bidaas nuur ci xadis da koy déranger. Moo tax jamono ju nekk di nga gis ay seytaane yu ciy sikki sàkkaloo nit ñi. Bokk na ci wax ju rëy ji nga xam ne sama nopp mosul dégg wax ju ni rëye ci lu aju ci xadis, mooy wax ji ki ñuy wax Ahmad Khalifa Niass wax ci ne Buxaari yoog Muslim li ëpp ci ñaari téere yooyu ay fen la. Kii julit ñëpp la saaga, julit ñi yëpp la saaga, saaga it lislaam, xas mboolem boroom xam-xam ci boroom xam-xam yi ko jiitu, waxe ko wax ju ñàkk teggin nag yoo xam ne tax na moom bàyyalati ko benn orma yeyoowu ko, yeyoowul moom ñu bàyyalatil ko benn orma, parce que moom ormaalul Yàlla, ormaalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari téere yooyu mu tudd mooy ñaari téere yi gën a wér ginnaaw alquran. Jullit ñëpp itam dëppoo ci. Kenn mësul jam benn ci ñaari téere yooyu lu dul koo xam ne ab naafiq la gu ñu xam naafiqam. Maanaam dafa bokk ci màndargay naafiq mooy jam Abu Hurayrata wala jam Buxaari wala Muslim. Charte yi al imaamul Buxaari rahimahullahu teg pour nangu xadis bind ko ci téereem boobu, waroon naa xool charte yooyu. Charte yi al imaam Muslim teg pour wéral xadis boole ko ci bind ko ci biir téereem boobu, waroon naa yër charte yooyu. Su ko yëree nag ba pare soog a wax li mu wax, loolu moom day gën a fésal ak naafiq akuk bañ sunna. Loolu yëpp yàllante woon mu wax ko ci beneen masala, waaye dara indiwul wax jooju, wax ju rëy jooju mu wax yëpp lu dul défendre ak ngóor jigéen. Nga xam ne bu la neexee nga ne ginnaaw bokkaale Yàlla xanaa ak rey nit te tey ko, xamuma man beneen bàkkaar bu gën a bon ak ngóor jigéen. Bokk na ci wax yi gën a juunu, wax yi gën a sori dëgg yi ma dégg mu wax ko mooy amul fenn fu Yàlla tudd ak ngóor jigéen. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne axwafu ma axaafu ala ummati kulla munafiqin alimul lisaan. Ñi ma gën a ragal ñu yàq sama xeet, yàq sama diine ji, mooy naafiq bu am xam-xam te am éloquence. Xam nga kenn ku jàng Alxuraan xam ci lu dool ni tarfatal ay ni, doo taxaw ak moom naan kaan ngóor jigéen Yàlla tudd ko fen, ñeme woo ko. Waaye boo nekkee ci société bu mel ni société sénégalaise bii nga xam.